Analyse bu simple rek, Mohamed, offense bi ñu wax à une personne exerçant les prérogatives, ndax jamonoy Macky Sall bi mu fi nekkee, da ngaa déggoon kenn koo xamante ne dañ koo jëloon yóbbu ko woo ko si yoon? Ndax loolu kañ nga commencé dégg loolu? Bi Pastef ñëwee au pouvoir. Muy leer, c'est-à-dire xam nga réew li andi jàmm ji mooy ñu respecter constitution. Omar Sànq mi ngi koy wax, dafa am ñoo xamante dañuy représenter chef de l'État c'est fu ñu nekk ak li nga xamante ne mooy jël ay prérogatives jébbal ko kenn ne ko man si sama pouvoir, man chef de l'État maa la ko jox. Mais ñu dégguñu fenn fu ñu voté assemblée ne dañoo jël yenn prérogatives yi jébbal ko kenn. Mais am na kilifa yoo xamante ñooy représenté état. Boo jëlee gouverneur, mooy représenté chef de l'État sa fa mu nekk. Boo jëlee préfet, mooy représenté chef de l'État fa mu nekk. Boo jëlee ambassadeur, mooy représenté chef de l'État fa mu nekk. Xanaa ko ñooñ bu leen neexoon comme ñu ne ñun dañuy exercer les prérogatives. Mais parce que bi ñu ñëwee au pouvoir fii, dafa am kenn koo xamante ne moom mooy waa Pastef, moom mooy seen problème, en même temps moom mooy jafe-jafe bi, muy Ousmane Sonko. Kenn mësul dégg fenn fu ñu waxee ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ay prérogatives jébbal ko son premier ministre, parce que loolu mu amagu fi. Ousmane Sonko nag, jafe-jafe bi mu am ak yenn Sénégalais yi ba mu dem ba waa Pastef mu lay ne gêné, mooy parce que kenn bëgguñu ñuy wax ci moom. Vaar yaa ngi fi di takkarnaase ay waxi démbam fu ñu ko tegee ñoom ñu bëri ñu xataraayo. Ay waxi démbam moom Ousmane Sonko fu ñu ko tegee ñu bëree ba ci ñoom commencé am ay jafe-jafe. Mais sa waxi démb kay bu demee ba say waxi tey kay mu nekk lam lay gêné, parce que wax yee wuutewul, wax ci ñoo àndul, wax ji moo àndul. Léegi nag Ousmane Sonko lim bi muy opposé wu, lu mu waxul fii Macky Sall da koo fàtte. Yemul si Macky Sall, lu mu waxul li nga xamante ne mooy politiciens yi da koo fàtte. Te boobu kenn mësul dégg ñu ne offense. Xanaa man Macky Sall moo mën a nu muñ. Ousmane Sonko bi muy opposé wu, lu ne la de wax, dem na ba mujj gi ay militants wu Pastef lu ne la ñuy wax si nit ñi, nit ñi dem ba nangu ko, ñu dem ba bëgg lee def li nga xamante ne mooy peut-être que dem ba dootoo waxati. Loolu moo tax ma ne la Pastef dañoo am benn jafe-jafe. Xoolal benn ngi nii rek toog muy Jibi Mba sëñ Jibi. Yaa ngi wax, ñun ñëpp ñu ngi débat fii, débat baa ngi Cheikh Mbacke, sëñ Mbacke. Ma ñëw Cheikh Mbacke, Cheikh Baye, ma ñëw. Bi ñuy débat fii ñëpp ngi wax, kenn offense wul kenn, mais moom même daa wax rek offensé.
Damay
Maa ngi ñëw, ma ñëw, ba ngay wax man waxuma, man ba ngay wax waxuma, man ba ngay wax waxuma, dama ne Yow ba ngay wax waxuma, dama ne da ngaa wax sax yow offensé.
am benn règle.
Déjà léegi-léegi nee na.
Dama interpellé.
Déjà nee na ñëpp ñi nga xamante ne dañuy opposé ak Ousmane Sonko, ñëpp ñi ànd ak Ousmane Sonko, am na benn baat wala léegi fa laay jëm, naa maa ngi ñëw. Cheikh.
Mais Cheikh, non, il faut aussi, non.
Cheikh bu yàq wallaahi Cheikh Wallaahi di nga toog déglu ma.
ba ngay wax.
Dama ne
ñëpp la déglu, ah, kenn daggu la.
Dafa may interpellé moo
dinaa mais parce que dañu interpellé. Parce que man mii di wax ak yow, xool, regarde-moi les yeux dans les yeux, man je ne suis pas Ousmane Sonko, man du ma fan si Ousmane Sonko comme yow. Man Sénégal ma gënal li ngeen nekk yéen. Mais man da maa offensé, man da maa offensé, moo tax ngeen ma noppi nag. Da nga maa offensé, xam nga da nga offensé ma parce que déjà da nga ne ñooñu noonu am benn baat boo employé.
Ku ko déedéet, ku ko respecté wul.
Dinaa ñëw, dinaa ñëw.
Ku ko respecté wul la wax.
Dinaa ñëw ba baat Dinaa ñëw boo ma may rek dinaa dama ne baat bi nga employé, régie yi mënoon nañu koo tegaat nga dégg.
Waxu sax saaga.
Xanaa da ngaa fàtt ne am na 46 % yu votul Ousmane Sonko. Xanaa yow ko da laa wala yow plainte yow.
Non, non.
Xanaa yow da laa war a woo si yoon.
Ci télé lañ nekk. Bëgg moom muy jël sama propos yi di ko interpréter bu ko neex. Dama ne ñi nga xam ne dañuy saaga Ousmane Sonko.
Waa léegi ñëwul foofu.
Respecté.
Mooy saaga.
Waa léegi.
Mais 46 % yi.
Respect nga wax, waxoo saaga, respect nga wax.
Respect laa am ci ñoom.
Lii mooy Pastef, lu mu wax tey.
Non, sot.
suba mën na koo
Bamba bu ko interpréter.
Non, duñ xaar suba.
Ma ñëw. Waaw, ma ñëw, ma mën naa ñëwaat wala.
Ñëwal, waaw.
Waa léegi yow wax ma léegi kenn koo xamante ne saaga na Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko ñi ko saaga.
Du jox ma kenn.
Benn ci Abdou Nguer.
Lan, fan la ko saaga?
Fan la ko saaga? Fan la Abdou Nguer Benn saaga bu Abdou Nguer saaga Ousmane Wax ko Sénégalais yi tey.
Fan la Abdou Nguer saaga Ousmane Sonko? Wax ko benn rek, wax ko benn. Sénégalais ñu lay waxal benn.
Abdou Nguer Abdou Nguer taxaw fi ne Ousmane ku ma fay ma saaga Ousmane Sonko.
Non, waaye non.
Loolu mooy saaga, loolu mooy saaga.
Même loolu mooy saaga.
Ma ne loolu mooy saaga.
Arrêté leen.
Ma ñëw rek.
Léegi kan moo ko fay?
Taxawal fi ne ko Wax ma saaga.
Loolu mooy saaga. Ma ne loolu waa léegi ba
Y a des gens yoo xam ne dañ leen di fay pour ñuy taxaw di saaga Ousmane Sonko bu dégg bëccëg.
Kan ak Kan ak kan?
ngeen xam leen yéen. Gis nga leen.
Kan ak kan? Waxal kenn, kan ak kan?
Ñi ko def ñu ngi ci prison bi.
Waxal kenn, waxal kenn.
Ñi ko def ñu ngi ci kaso bi.
Waxal kenn.
May wax rek kenn ku saaga Ousmane Sonko nga ne saaga bi lii la.
wax kenn ku ñu fay
Du ma naa la Abdou Nguer kay. Du ma ci jaar.
Ñu ne la lan mooy saaga bi, mais joxe woo.
Saaga bi du ma ci jaar.
Ma ne
Donc kon kaawu Abdou Nguer mooy. Li nga c'est-à-dire exemple Abdou Nguer mooy sa exemple.
Kon yow Jaraaf may ma rek, kon yow da ngaa bëgg a wax ne yow da ngaa bëgg a wax fii si suñu plateau bii ne moom Abdou Nguer dañ koo fay mu saaga Ousmane Sonko.
Boo ko waxee boo ko waxee ay mbokkam dina la plainte yow bu subaa.
Xaw ma ci ban plateau la ko saagee. Ay allez si nañ ma plainte.
Beneen bi aussi mooy beneen bi aussi Dina la plainte.
Nañ ma plainte. Man li may wax daw ma ci yotaare.
Beneen bi aussi mooy.
Li may wax ni daw ma ci Voilà.
Xam nga la mooy seen i jafe-jafe yéen? Yéen par erreur ngeen duggee si politique Sénégal parce que xamoo luy politique. Politique, c'est une affaire de gentleman.
Merci beaucoup.
Politique boo am xel mu sell mooy politique. La politique n'est pas faite pour les gens médiocres. Politique boo koy def da ngay jàng ji uti ji xam-xam.
Yaa ngi traité des gens médiocres déjà. Yaa ngi traité des gens médiocres.
Kon déggoo Déggoo tubaab.
Loolu la ñu parce que ñun dañuy politique.
Ma waxal li ma wax, dama ne la politique n'est pas faite pour les gens médiocres.
Moom mooy ñun ay médiocres lañ nag Bamba.
Man déggu li ma la xanaa ma ne la man dama li ma wax c'est impersonnel.
Moom mooy ñun ay médiocres lañ.
Oustaz, Bu ñu waxee lu ñaaw, bu ko jox sa bopp.
Li ma wax c'est impersonnel. Li ma merci beaucoup.
Yow yaa ko féetewoo yow.
Boo déggee lu ñaaw, bu ko féetewoo sa bopp.
Xam nga sëñ Saliou.
Mais bu ko féetewoo.
Merci beaucoup.
Déedéet.
Ci biir école bi.
Am na ay
Dañ lay jox note boo xam ne médiocre.
Merci beaucoup.
Waaw, loolu Loolu am la, waaye am na muy ma yaa Oustaz.
Xam nga wax. Xam nga, Sëñ Saliou.
Yow boo déggee lu ñaaw rek, jàppal ni du pour yow.
Merci.
Xam nga wax bu
Et puis il y a
Waaw, mais bu bu ko jëmale
jëm xam nañ
Et puis en France dafa am pour ma waxaale beneen.
ma bu Bu ko jëmale ci sa bopp.
Comme yéen Comme yéen comprendre, pour ma waxaale si France dafa am style direct ak style indirect.
Allez-y.
Y a style personnel ak style impersonnel. Man style impersonnel la employé fa. Dama ne la politique n'est pas faite pour les gens.
Sa bopp sànni.
Merci.
Leçon de français.
La politique n'est pas faite pour les gens médiocres. Loolu kese laa wax. Beneen bi aussi mooy da nga ne.
Waaw.
Da nga ne yow justice bi dañoo comme da ngaa comme am l'impression que ba ngeen fi nekkee ba léegi opposition bi. La ñu Waaw, ma ne loolu yow sa wax la, parce que xam nga tax yéen ku lu leen arrangé wu rek ngeen yàqu ko.
Ñoom la favorable.
Yéen lu leen arrangé wu ngeen yàqu ko. Ba ngeen nekk opposition sax, même lu leen arrangé wu ngeen yàqu ko. Ba ngeen ñëwee au pouvoir, ku leen arrangé wu ngeen yàqu. Tey ngeen mën a toogaat ne société civile baaxul. Tey ngeen ko mën a wax. Da ngaa fàtt ne société civile. Ma wax la kenn, Alioune Tine. Alioune Tine moom moo doon wax ne nañu bàyyi Ousmane Sonko bi ñu barricadé. Ma ne la Boubacar Ba, Forum Civil, moom moo doon wax ne barricade bi ñu barricade Ousmane Sonko fële du yoon. Waaye nag yéen nii ngeen mel, nii ngeen mel. Li beneen bi aussi mooy nan ngay def tey justice boo xamante ne kii nga xamante ne mooy Azoura Fall li ko génnee no loo ko tuddee yow. Ban bi nga yow bi nga xamee politique, xamaa li nga xam politique bëriwul, mais bi nga xamee politique ba léegi.
Bamba, waxal te bàyyi.
Ma waa ba dem ma dem. Léegi léegi ban premier ministre Ban premier ministre?
Waxal te bàyyi ma juuma sous-estimé Man may politique boobu politique Bi may politique yow politique Xam naa peut-être xamoo ma, yaa ngi may soog non, dama lay wax rek.
Ban politique? Man politique Man politique Man politique ma yaa Man politique ma, man politique ma.
Ñu ngi soog gis. Xamoo ma quoi.
Man politique ma.
Waaw, mais la fekk.
Mais man waaw, ba tey ma dem.
Non, dama lay kii, dama lay.
May ma dem rek bi ngay wax waxuma kii ma bàyyi ma
Waaw, mais tey loolu boo jëlee sa parole nga wax ko.
Waaw, comme ni ñu waxoon sànq.
Mais Cheikh, il me semble que mënoo encaisser.
Merci.
Te yow li nga fi wax sànq yëpp, les gens
Te pourtant sànq ba léegi Layla mi ngi wax ne ñi nañu fonctionner.
Non, Mais loolu waa opposition
Non.
Bàyyi leen ko mu wéyale nag.
Xaaral. C'est moi qui ai la police de cette émission, non, n'est-ce pas, Omar?
Teel nga xaritoog El Malick trop.
D'accord, waaw.
C'est que da ngaa war a yàq gaaw yow.
Tu sais, ñii moom déggal nañu ma. Du ma fi nangu ñu invité la, yow nga bokk beneen pàcc bi ngay wax, ñu lay dagg ak di la sorxo. Moo tax gis nga ba ngay wax. Tu as parlé 10 minutes yoo xamante ni kenn daggu la. Mais pourquoi les gens, quand ils interviennent, nga bëgg di dagg di dagg? Il faut savoir encaisser. Maintenant tu notes, waaw, après jëlal note rek, après tu rebondis.
Allez, allez-y.
Comme pourquoi.
Léegi Dama ne woon.
dama wax yëpp dama jël.
Waaw.
Yow tey noo mën a njàngatee Azoura Fall bi nga xamante ne la mu fi def ñëpp mi ngi fi tegee, ñëpp gis ko, ñu téewoon ko ci kaso bi, xëy xëy bàyyi ko, mu ànd si Kayre, xëy xëy bàyyi ko. Si histoire politique du Sénégal, benn premier ministre moo mas a jël tànkam ne day seeti ji kenn si Rebeuss. Ki ko wax, ki ko def, gis nga ko. Ma ne si justice sénégalaise bii, Ousmane Sonko ba nga xamante ne moom si boppam bi mu ko war a intégré Sabassy Faye, comme ni nga waxee, moom moo waxoon ne nañ intégré waat justice sénégalaise bii. Moom la Macky Sall bëggoon na randal ak ay waa APR, waa Benno, datu élection yi. Ñoom ñu ne ko doo ko fi randalee parce que datu élection yi kenn du ko laal. Loolu am na. Pourtant yéen xam nga lu fi am mooy yéen li leen arrangé ngeen di ŋàññi, mais mosoo dégg waa APR yi toog ci plateau yi di ŋàññi justice, mosoo dégg waa serviteur wala li nga xamante ne mooy la République des valeurs ñu toog di ŋàññi justice, parce que la justice sénégalaise mooy suñu rempart. C'est une justice très professionnelle, très diplomatique, boo xamante ne nekkul fi waa APR, nekkul fi waa Pastef, nekkul fi li nga xamante ne mooy waa Benno. Dañu fay nekk pour sénégalais yi. Mais yéen lu leen arrangé rek ngeen xam, xamu leen lenn loo xamante ne arrangé wu leen. Beneen bi aussi mooy fi may daanalee, Mohamed, mooy tey li leen di déranger ba déranger leen mooy tey VAR bi nga xamante ne mi ngi fi, kenn vaarul ki nga xamante ne mooy Thierno Alassane Sall, kenn vaarul Bougane, kenn vaarul Macky Sall. Kañuy vaar kay muy takkar naa si dëkk bi, xam nga ko. Te loolu ay waxam dong la. Ousmane Sonko kenn offensé wu ko, kenn mësu koo offensé, parce que ay waxam dong la nit ñi di waxaat, ay waxam dong la nit ñi di waxaat. Li ma bëgg a comprendre mooy nan ngay jëlee ab nit jaraaf nga ne dañ koy téye Parce que dafa offensé une personne exerçant des prérogatives. Nga dem ba ci justice, le temps que muy dem justice, téye nga ko fa lu mat ay 2 weer ba 3 weer. Nga ñëw ba ci juge bi, mu ne la dañ ko bàyyi, dañ ko libéré. Waaw, kooku noonu temps bi ñu ko.